Sëñ bee, yow yaa ñëw si kaso bi sànq?
Waaw.
Bi nga ñëw, loo jëndaale?
Tàndarma, jënd meew.
Pape Cheikh, dafa mel ne am ngeen gande, amoo loo koy laaj.
Da nga mën togg aussi.
Waaw, géwél laay, Pape Cheikh.
Dëgg la.
Man géwél laa, mën naa lépp.
Ah, Pape Cheikh, kon kay dal ngeen si comme ça, waaye mun na togg mbaxal.
Donc premier place bi mu ibbi, mbaxal yaa ko togg.
Eh, kii kañ la fi ñëw ak kañ la fi togg mbaxal? Sa waay, da nga fee toggoon mbaxal?
Maa togg mbaxali keroog.
Waaw, mais sa waay, ni ngay waxee nii, nii rek nga mun a waxee.
Ni ma mel laa mel, nii laa mel, nii laa judduwaale. Nii laay waxee.
Soo moytul, balaa nga fi jóge naa fi wax wax ju ñaaw de.
Ba ma waxee wax ju ñaaw, dama la koy delloo, ndax man kenn gënu ma.
Mais sa waay, kaso metti na de.
Moo gën dee.
Gars yi ñu ne fii ba koor gi di jeex doo ndogu. Mais Pape Cheikh, doo masawu kii nga koy xooli bët nii?
Massa.
Saa yow tamit noppil nag yow it. Mais xanaa nit yi ñëw nii seet si la moo tax ngay jooy?
Ñëpp taxaw. Maam lu ma métti, maam ne coono bii man mi maa leen ko teg, ñu nekk ci weeru ko.
Pape Cheikh, sa waay nee na du toog ci suuf, ci kaw lay toog.
Fi kilifa yi toog ngay toog.